Ayca, ñu ngi leen di nuyu, mbokk internet yi, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax saa su ne ni ñuy ànd ak yéen ci seen site bi di Sénégal 7. Ça nous fait plaisir d'être avec vous ci sunuy entretien yi nga xamante ni dinañ leen koy indil ci Sénégal 7. Tey nag ñu am benn kilifa bu nu dalal koo xamante ni dootuñu ko présenté ci Sénégal, surtout le monde de la lutte, ñëpp ko xam, muy le président des amateurs Doudou Diagne Diecko. Fas yéene ànd ak moom, waxtaan ak moom ci actualité, waaye ci làmb, ci lépp loo xamante ne ngeen ko xam, yéen ñi nga xamante ne yéenay dund làmb. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, nu soogay ñëw ak moom ci li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Président, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk.
Asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu si di la nuyu, di leen ziyaare, di leen dalal waa Sénégal 7, di leen ñaanal, di leen baalu àq, di ñaan Yàlla ngeen baal ñu àq, di baalu àq Sénégal gépp. Yàlla defal ñu jàmm si réew mi, mais ñu wér gu yaram, sutura. Di nuyu njabootu làmb yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi si làmb ji, maa ngi lay nuyu. Di teg nuyoo bi si président CNG ak tous les promoteurs du Sénégal ñëpp, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di nuyu monde sportif bi yëpp.
Jërëjëf président ci nuyoo bi am solo bi nga xamante ne def nga ko. Dañuy taxawandi ci li nga wax léegi, nuyu waa CNG, waaye tamit nuyu promoteurs yi. Ci sunu laaj bu njëkk, ci loolu la ñuy tàmbalee, muy CNG ci boppam. Donc mu bari ay polémique yoo xamante ni seetlu nañ ni ci weer wi nu génn wala ci semaine yi nu génn, bari na lool ci ñi nga xamante ne ñoom ngànk làmb yi, kenn ku ne di yiy yàbbi jëmale ko ci CNG, di ñaawlu seen doxalin wala tamit di ñaawlu ni nu yoree làmb, nu jàpp ni jaaduwul. Gis nañu mbër moo xamante ni tout récemment yàggul, Balla Gaye génn na ba am ay kàddu yu ñagas yu mu ci yëkkati ba wax ni ñoom ñëpp ay sàcc lañu. Waaw père, booy dégg yooyu ci CNG, nga gis ni seen taxawaay bu njëkk ci làmb ak taxawaay wi, ndax jàpp nga ni benn la, ba tax na ku jug rek di leen am ay kàddu yu leen di sànni, jàpp ni seen liggéey ni mu waree defuñu ko, ndax gis nga loolu?
Waaw, maa ngi lay nuyu si li nga wax. Question la boo xam li ngay wax yàggul. Li ngay wax mu ngi commencé si combat Balla Gaye, après combat Balla Gaye ak Tapha Tine, si laa dégg ñuy attaqué CNG. Dox ñu koy attaqué mooy dagg bi mu dagg mbër yi. Te làmb yi, boo xoolee foo dem am na règlement. Waaw, yéen ñi ngeen wax seen Sénégal 7, am na règlement intérieur bu ñu fay def, boo xam ne ñëpp dañuy xam ne lii règlement intérieur la. Boo ko defee ñu dal sa kaw, boo ko defulee ñu dal sa kaw. Adduna bi noonu lay doxee. Sport nag, foo dem si monde entier. Tey FIFA, kenn du ko laaj li mu suspendre benn jour wala benn équipe bu fayee ay centaines de millions. Sénégal barki démb suspendre nañ leen, Sénégal Égypte. Est-ce que nit ñi laaj nañ FIFA fan lay dugal xaalis bi? Kenn laajtew ko. Sport boo dem si àdduna dafa am loo xam ne ay règlement la, texte la. Dañ naan la boo defee lii, lii mooy lay dal, dañ la suspendre wala nga joxe xaalis.
Mais père, lu seetlu ni mbër yi jàpp nañu ne dagg bi moo jaarul yoon. Ñaari mbër yoo xamante ni ñi ngi bagaar, arbitre ñëw siffler, atte leen ba pare jox leen avertissement.
Déedéet, avertissement bi du loolu. Balla Gaye dañ ko avertir, dañ ne ko woon bul tëb.
Bul tëb ci stade bi.
Waaw, dañ ko interdit, def ko ci règlement bi. Mbër mu ne sa contrat def nañ ci li ñuy bañ, li nga xam ne yow boo ko defee lii moo lay dal. Mbër nag day bëgg a ndam. Mbër neexul sa wax ne ko bul def lii te du ko def. Mbër yu bëri seen sëriñ bu ne leen boo demee ci bunt ba bu fa jaar tëbal miir. Ah, day tëb miir. Bu tëbee miir moom day ñàkk 1 million, mu ne garaawul, ndam man naa daan. Bu daanee ba pare nag si la naan waaw, sama 1 million yu ñu dagg waruñu ko dagg. Mais boo nga leen koy wax ñoom mu jaral leen ne li sëriñ bi wax dañ koy def. Même bu ñu daggee seen xaalis jaral na leen ko. Léegi nag bu ñu daanee nag wala ñu daanu, bërëb bi jeex, ñu commencé di laaj naan li ñu ma dagg du yoon.
Ku mel ne Ama Baldé, 75 millions diiram yu bële bëri bi mu ko xaymaa, looloo ko CNG dagg, ndax looy rafet?
Non, déggoo lu mu la wax xanaa. Ku si nekk bi ngay bëre di jël avance, wax nañ la li làmb nangu ak li làmb bañ. Ku si nekk jël nga ko bi ngay bëri, avant ngay jël xaalis, bi ngay jël xaalis di signer contrat, sa ménage di signer, xam nga li làmb bëgg ak lu làmb bañ.
Doo ko bañ nag, doo ko nangu nag ba fii ñoo signé ko def ba pare taxaw fii naan liñ ma dagg dafa ëpp, liñ ma dagg nangam. Loolu jarul wax. Yow fekkee wax nañu wan, jël nga règlement bi, nga xool li ñu la wax, nga ne man du ma bëre parce que lii bu ma ko defee dañ may dagg, kon man duñ may daggee du ma bëre. Bul bëre, nga toog ba xam. Mais boo ne d'accord naa si liñ ma wax, nangu ko, waaw, léegi nga ñu dem dagg la, ngay wax looy wax, jarul wax.
D'accord président, dañuy desandi foofu ba léegi ci CNG la ñuy taxaw. Mu mel ni boobu ba léegi ñu ngi gis ñaari trophée yoo xamante ni gars yi ñu ngi ciy àddu. Waaw.
Nañ continuer fii ba pare ma wax la leneen.
Ayca.
Gis nga tey sotti délibéré, ku ko mës a def ñu dagg la. Man maa njëkk ne sotti délibéré du yoon, c'est pas normal, nañ ko jindi, nañ jindi sortie délibérée, nañ ko jindi parce que am na règlement yoo xam ne c'est pas normal, dañuy wax ne lii du yoon, ñu jindi ko. Tey mbër mi tey bu ne dafay tëb, mën na ñaan CNG ne waaw. Keroog wax naa ko président Bira, ma ne ko balaa làmb di ubbi, réfléchir leen ci tëb bi, même nga ne ko may nañ leen lii ngeen tëbee nii wala tëbee nii, parce que des fois làmb da koy laaj. Mun nga ñëw sa sëriñ wax la loolu. Beneen bi, am na loo xam ne feemu làmb la. Am na mbër yoo xam ne bu ñu musaan jaar si kaw tribune day neex supporters yi ak amateurs yi. Man a xool leen nu ñu koy changé. Loo gis àdduna boo gis ma waxtaan la. Nit de bu bëggee lii, yow suba waxtaanal nga leneen ñu jënd ko. Mais jarul di wax ci télé ci ay kii naan ñii ay sàcc lañu, di wax wax bu ñaaw wala benn affaire, jaru ko. Balla Gaye làmb moo tax tey mu am li mu am. Bu dul làmb tey kenn du ko xam. Kon yow li nga nekk di si suturlu ak sa njaboot, am si ay supporters, am si ay amateurs, am si ñëpp, da nga koy si wax wax bu rafet. Ñoom ñëpp ku si nekk war nga si wax wax bu rafet.
Mais nee na nee na dafa ñëw ci porte bi bëgg dugg.
Waaye Non.
Takk deere ni ko doo fi dugg.
Déedéet, déedéet, ma ne.
Loolu la gars yi ko jege loolu la.
Ma ne yooyu man fekkewu ma, man sama yoon nekku si loolu. Man fekkewu ma bunt, taxaw ma bunt. Làmb ja Yàlla dafa dogal dama sibur woon, fii laa toog jënd kii bi di ko seetaan. Li ma xam mooy xaw ma bunt ba nu mu demee, waaye daal yow jox nañ la règlement ne la lii lay am, lii dañ koy bañ. Boo ko defee lu la si teg nga xam ne loolu la si teg. Mais nañu waxante dëgg, loolu mooy yoon.
D'accord président, ba léegi comme ni ma la ko waxee, ci CNG la ñuy taxaw. Ñaari couronne yi nga xam te ne yaa ngi koy dégg, président, en tant que président des amateurs, ndax jàpp na ni lu ñuy bay bayal la di ko bàyyi muy dem, ndax un combat qui était officialisé au niveau du CNG ba mu nekk en cours di dem, CNG war na xam lan moo ci war, ba tax na bu gisee couronne boo xamante ni xëy na xamul fu ñu ko defaree, lu tax a jug couronne bi mën na indi coow ci làmb, ndax jàppoon ni CNG am na ci responsabilité pour daal di arrêter loolu?
CNG moom nañ dénk làmb. Trophée buy am, CNG moo ko war a jénne. CNG dañoo tardé si trophée, dañoo tardé si ne diw mooy champion.
Ñun ci tardé.
Voilà, ñu si tardé dafa yàgg, parce que depuis Manga 2 créé nañu loolu. Manga 2 nekk roi des arènes, Manga 2 bàyyi def jubilé, bàyyi ñëwaat si làmb. Tyson daan ko, ñu ne Tyson roi des arènes. Bombardier daan Tyson, ñu ne Tyson. Yékini daan ki, noonu lañ demee, noonu. Du noonu la demee. Ba mu agsi si Modou Lo, ñoom ñi fi nekkoon bu njëkk doo waxee ñu ne Manga la ñu reconnaître, man leen yéen war leen reconnaître Manga, parce que Manga.
Tubaab bu joor.
Parce que waa dëgg tubaab joor ñoom ñëpp, Manga ak tubaab joor yëpp, dama leen ne Manga bi mu fi nekkee dafa def jubilé ne bàyyi na bëre. Mosoo gis sportif bu ne def na maa ngi def jubilé bàyyi, ñëwaat ñu daan la, nga ne kooku mooy chaque jour c'est le roi. Munul nekk. Sportif boo xësee jubilé Pare nga si.
Bàyyi.
Ñoom li ñu waroon def tey, CNG jël Modou Lo mi nga xam ne tey moo yor roi bi, def cérémonie bu mag, reconnaître roi am. Ëllëg ku daan Modou Lo ñoo xam ne yaay roi, mu jeex. Parce que munoo fu mu toll nii defaat ay championnat. Modou Lo rampe na, def na lu ko fi jar ba nekk roi des arènes.
Eumeu Sène defoon na fi lu ko jar ba nekk roi des arènes. Balla Gaye numéro 2 def na fi lu ko jar ba nekk roi des arènes. Wala déet? Kon Modou Lo tey moo ko mérité, nañ ko kii. Léegi nag, beneen bi ngay wax, CNG moo leen ko may. Parce que CNG bu waxoon ne kenn du fi def beneen ampleur, xaw ma nangam. Du am. Du am.
Kon jàpp nga ni fautif bi ci CNG la.
CNG la kay. Wax naa ko président bi, man aw ma lu ma siy wax. Nee naa yéene ko may mu def loolu. Boo leen woon bu fi am, du fi am. Waaw.
Donc coow li boo ko gisee nii, lan nga jàpp ni mën na indi problème ci lu jëm ci loolu? Parce que tamit bu nu obligé, bu nu ko gisee boobu ba léegi nuy coow la empereur, ñii faral empereur, ñii faral roi des arènes, ndax du diviser làmb en
Non, léegi xam nga lan mooy problème bi? Ku nekk ñee bàyyi nañ leen ñu def seen ampleur. Kii mu ngi roi des arènes, kii mu ngi ampleur. Nañ bàyyi ba si kanam, ndax ampleur bi day dem si mbër yëpp wala ampleur bi si benn mbër lay yem.
Mais est-ce que président amoo ci benn responsabilité boo xamante ne war nga mën a taxaw carrément addu ci ba ñëpp xam ne ku contre nga lii nga xamante ne mooy
Non, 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 aw ma si benn responsabilité. Responsabilité bi CNG lañ dénk làmb, ñun dénk ñu làmb. Nous sommes des amateurs de lutte di seetaan làmb. CNG mi ñu dénk làmb, ñoom ñoo war a taxaw bañ loolu, mais ñun kenn dénku ñu làmb. CNG moo war a taxaw ne lii du fi am.
D'accord, loolu leer na. Président, seetaan nga combat Tapha Tine ak Balla Gaye?
Waaw.
Sénégalais yu bëri dañu gis ni combat bi du combat bu naturel. Gis nañ daal Tapha benn nit moo bëri, moo dóor, moo daan. Ndax loolu nga seetaan?
Non, combat bi ni mu demee rek la war a demee. Tapha Tine dem na, am na entraînement yi mu doon entraîné. Benn tubaab moo ko doon entraîné. Kii dem INSEPS bi nga xam ne tous les préparateurs, ku bëgg a jël gagné coupe du monde fa nga jëm, ku bëgg a gagné comme kii olympique fa nga jëm. Fu mu toll, boo xoolee médaille d'or yi am yëpp France wala yeneen dëkk, foofu lañ leen préparé. Kooku ñooñu ñoo préparé Balla Gaye. Ñooñu champion rek la ñuy créé. Kii nag tubaabam bu mu àndaloon, xaw ma ndax dañ ko jox loolu ñuy naan ñoom.
Lan la ñuy naan?
Seen affaire yooyu di ngandal nit wala je ne sais pas, xamuñu nu mu demee. Mais Tapha Tine da nga koy sentir ne yaram bi dafa fasu, da nga koy sentir ne sax dafay sonn.
Moom nee na avant loolu dalu ko woon.
Non, mun ko xam.
Nee na bi mu duggee ci enceinte bi la sentir ni.
Waaw, d'accord, bu ko neexee, mais moom tey Tapha Tine si yoon. Ba mu paree entraînement musculation mag yooyu, dafa war a def contact physique, def ay mouvement, di bëri, di bëri, ñu day ni Balla Gaye. Di bëri ku bay mel ni Balla Gaye. Ay nit di bëri ak ñoom guddi ak bëccëg. Loolu la waroon def, boobaa yaramam dina tas. Mais Tapha Tine keroog loolu indi loolu te moom waxoon naa si benn télé, ma ne leen léewtoom yooyu muy def naan nii, bés bu ko defee Balla Gaye dootu ko defati, dina ko dóor dóor yu metti, dina ko naan.
Mais ku ne xam na ne bagarreur la. Combat bi mujj yëpp day dóor adversaire ba arbitre yi ñoo koy nangu seen loxo. Buy bëri Balla Gaye lay am tolof tolof yi la ñuy sentir ni loxo.
Waaw, xam nga aussi mbër, xam nga mbër des fois ngay bëri mbër mu jiital pied gauche du la arrangé. Des fois nga bëri mbër mu jiital pied droit du la arrangé, parce que yow moom mën na la dóor axe, yow doo ko mën dóor ak ndax point bi ngay garder la. Souvent nag mbër ñu bari ñu xam loolu. Des fois ngay bëri mbër, mbër mi ne xam ne yow mënoo bëree pied gauche, mu bi bëri ak yow pied gauche, nga xam ne booy dóor du ñëw te moom bu la dóoree mu dal. Système yooyu yëpp dafa am si làmb.
Waaw. Mais jàppoon ni gisoo galaaj yow, comme ni ko Sénégalais yi gisoo galaaj comme moom ni mu ko expliqué.
Non, galaaj moom xam nga man galaaj.
Benn parteem santé.
Non, man gëm naa galaaj. Waaye moom dañ ko jox xaalis pour mu préparer lu ko uti, moo la uti sëriñ comme kii.
Ah, sëriñ yi bokk na lu nga jàpp.
Ah waaw, moom moo xëy na moo amul sëriñ bu baax rek. Waaye làmb daal da ngay sangatu, da ngay takk, il faut nga ñaan lu moom.
D'accord, président, ndax rafetlu nga tamit aussi un promoteur boo xamante ni nee nga bàyyi nga bàyyi woo Donc nekk ci gannaaw koo xamante ne xëy na da nga jël sa mbër, mu nekk sa mbër, nga koy tëggal ay làmb, di ko sotti saafara, di ko kii, te ñaari adversaire yëpp yow yaa leen di fay. Sa kii la nu nekk, maanaam sa nu ñu koy waxee.
Kan moo ne promoteur la?
Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye du promoteur.
Waaye mooy monté combat yi.
Déedéet, monté wul benn combat. Moom promoteur daal Baye Ndiaye la tudd.
Mais moo nekk derrière son frère.
Waaw, mu nekkee derrière, ñun loolu considéré wu ñun ñu considéré kii turam nekk CNG de licence bi nekk sax. Baye Ndiaye la tudd, tudd Aziz Ndiaye. Waaw, kooku moo ñu intéressé, kooku moo intéressé CNG.
D'accord, président.
Baye Ndiaye mooy promoteur. Aziz Ndiaye du promoteur, Baye Ndiaye la tudd promoteur bi. Baye Ndiaye mooy dem CNG, moo fay, moo am licence, moom la ñu xam ne mooy tëgg làmb. Waaw.
Ñu bëri dañ ko joxoñ saa waay ni moo nekk.
Joxoñ kay?
Aziz Ndiaye.
Non, Aziz, ah man Aziz Ndiaye.
Ba ni CNG bu ci jugul mën na yàq làmb.
Mu ne?
CNG bu jugul ci loolu mën na Maanaam comme ni muy defee rek, ñaari adversaire yoo am yoo xam faral kenn ki.
Bu jógul si la. Mais am na droit faral ki ko neex. Amateuru làmb la, ñoom ay amateuru làmb lañ, am nañ droit faral ki leen neex.
En tant que promoteur.
Fu mu nekkee promoteur, Aziz Ndiaye du promoteur.
Waaw, mais da nga koy gis mu taxaw, maa fay kii, maa jox kii.
Mais kooku moom la intéressé, mais CNG ñun làmb xamuñu Aziz Ndiaye promoteur.
Dem Chine wuti empereur am.
Ma ne déggoo lu ma la wax, ay ñun Baye Ndiaye, dégg fa nag, Baye Ndiaye moom mooy promoteur, ñun xamuñu Aziz Ndiaye promoteur.
Maay fay salaire, maay kii 6 mois.
Waaw, mais bu fayee salaire defe na, bu fayee ay, bu fayee bu fayul, kooku ñun concerné wuñu, ñun Baye Ndiaye la ñu xam. Man mi tey bu ma doon am lu ma soxla si làmb, si Baye Ndiaye làmbam, Baye Ndiaye laay woo, parce que moom mooy promoteur. Waaw.
Naka nga gisee saison bi ren ni mu déroulé?
Saison bu neex la, et puis làmb yaa ngi taxaw fu mu toll. Baye Ndiaye bi ngay wax, taxawal na kii Gris Bordeaux kii.
Kii Zarko.
Zarko. Taxawal na Franc ak Ama Baldé. Ah.
Liss Ndiago.
Taxawal na Liss Ndiago ak Lac Rose. Mais yooyu combat yu neex la. Yooyu combat yooyu dafa am solo.
Dañuy taxaw ci Franc ak Ama Baldé, combat muy mu dellu si waat Pikine ak Parcelles, daanaka Modou Lo ak Ama Baldé.
Combat bu neex la. Ama doomu mbër la te champion la. Mun na fecc, mun na bàkku, mun na bëri. Am na gannaaw. Franc tamit mbëru Parcelles Assainies la, di ànd ak Modou Lo, ñëpp xam ko si côté Modou Lo, muy champion. Parce que koo xam ne nekk nga lit équipe nationale, jël ay drapeau, nekk champion principal. Donc moom it musul am défaite. Dañuy xam ndax Ama dina ko wàccee wala du ko wàccee, ndax moom it dina wàccee Ama wala du ko wàccee. Combat bu neex la.
D'accord président, dañu wax ni temps bi moo nu xoj, bëggoon naa sax nu dugg ci politique, waaye dañu koy comme dañuy ñëw di la seet si saa su ne, dinañ baaxoo di ñëw di waxtaan ak yow en tant que amateur, président des amateurs. Dañu lay bàyyi nga tàggatoo bu ko defee.
Li may tàggoo mooy gërëm leen, sant leen. Sénégal 7 télé bu am solo la. Gis nañu liggéey bi ngeen def si wàllu politique, si wàllu émission développement dëkk bi. Ñu ñaanal réew mi am jàmm. Li ma bëggoon wax rek du politique sax. Xam ne premier ministre, xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Bu tëjee yenn liggéeykat yi ne bu ñu liggéey tànnaa 3 weer, nit ñi lan la ñuy lekk? Am na xale yoo xam ne ay ouvrier lañu, lu ñu am yóbbu ko seen kër. Kon nag na xoolaat xelam ak yërmande, xam ne tey loolu mu naan nañ ko arrêté, day metti ci réew mi. Déjà li ñu jotoon arrêté rek ci tabaski bi metti woon na, parce que ouvrier yu bëri amuñu xar buñ jëndal seen njaboot, amuñu dara, école ngi waaj ubbi. Nga bëgg a tëj yenn yi, plus de 1500 employés wala 2000 liggéeyuñu, demuñu fenn, toog seen kër yi, loolu dafa metti ci kër yi. Loolu lañ bëggoon wax moom premier ministre, mu xam ne kat Sénégalais yi soxla nañu lu ñu am dara pour yóbbu seen kër.
Nit ki nag mën nga liggéey di vérifier, bàyyi nit ñi liggéey, waaye arrêté lépp lépp lu am tey si dëkk bi, arrêté nañ ko pour naan dañuy vérifier di vérifier, nit ñi duñu am lu ñu lekk, te loolu baaxul si réew. Moo tax ñu koy ñaan si njëkk mu delluwaat gannaaw, xool ay solution pour nit ñi am lu ñu liggéey, am lu ñu tedd.
Jërëjëf le président des amateurs Doudou Diagne Diecko ci kàddu yi am solo yi nga xamante ni message la boo lancé ki nga xamante ni mooy le PM. Jàpp naa ni ñëpp dinañ ko dégg, muy kàddu yi am solo. Dañu lay jaajëfal ci disponibilité bi nga xamante ni defal nga nu ko sunu entretien Sénégal 7 ci émi jotaay bu am solo bi nga xamante ni waxtaan nañu ko yow mu aju ci làmb. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waa ayca, di leen jaajëfal mbokk internet yi ñu doon topp ci sunu entretien bi nu amoon tey ak le président Doudou Diagne Diecko. Dañu leen jaajëfal bu baax, waaye tamit aussi di remercier caméraman bi ma àndaloon, muy papa, muy caméraman bi nga xamante ni mooy jinne des caméraman, ku ay la, di xale bi gën a taqe ci Sénégal 7, ak assistant yi nga xamante ni tey toppoon nañu, takk lakkal nu wit ni dañuy ñëw, muy Wally le journaliste ak sama chauffeur bi nga xamante ni mënul dawal, muy Mamadou, day fortaatu rek, Samba ko gën a ay. Ñoom laa àndaloon tey fii nga xamante ni mooy kër le président des amateurs Doudou Diagne Diecko. Di leen jaajëfal mbokk yi bu baax a baax.